Maawo.
Père général.
Maawo ngay lum Salsari Gandi Gandi Christa, ñu koy nuyu bu baax, njaago bu tuub la. Di waa nuyu ñi xam ne sama mbokk mbër yi fi ñëw, ku ci mel ni Alioune Seye, Marle suma rak, ñoom Jackson, ñoom Thiao, ñoom Eumeu Sène Senior, noonu du ma leen nuyu, ci lañ bokk, Mbaytin diwaan am lycée. Su ma limee damay juum. Ñi fi ñëw ñëpp, bàyyuma kenn. Tokoro, ah, bàyyuma kenn, ngeen comprendre, su ma limee damay juum. Waa Gëli Mor Fanam, bàyyuma kenn, su ma xol laa ko tubbee. Ñoom Ngala, bàyyuma kenn, ñoom Mor Fanam. Su ma la nee tey, su ma xol dafa sedd, dafa sedd, ñëpp laa gis. Bàyyi ba la man su pas droit erreur, au ma droit def erreur. Xaw ma dégg nga mam de, ñëpp a ma bëgg man. Wallahi ki may bëreel sax dafa maa bëgg man, oo ma noonu. Xaw ma tax ma noonu, ñëpp laa yéene jàmm. Reug Reug dama koy daan dimanche ci kàttanu Yàlla, lëngu ko concert.
Lan moo tax nga ne dafa dof? Lan moo tax nga ne Reug Reug dafa dof?
Maa ngi nuyu sa xarit.
Kan?
Kéba Kanté.
Kéba Kanté, nit ku baax.
Kéba Kanté, yéen presse bi yëpp xam ngeen ne Kéba Kanté bu baax la.
Doomu nday pël.
Papaam Cheikh Kanté, maa ngi koy nuyu, ay millions yu bële la débloqué, envoyé ma ko.
Ba tey tontu woo ci sama question.
Maa ngi koy nuyu, Cheikh Kanté, Kéba Kanté, doomu Kéba Kanté, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ba tey Tontu woo ci sama question. Lu tax nga ni Reug Reug dafa dof?
Xam nga lu tax ma la Reug Reug dafa dof? Doo fekk dof bu mel ni guy, ñëpp di ko tekki. Mbër booy bu ñu moo fi mën mu jël ci kàddu Seydina Mohamed, defal la bagage, fere na la. Loolu ma tax a jël combat bi. Ma wàcc Sénégal def 135 kilos bay jug 140 kilos. Gars yi na ma dafa ëpp, di ko wàññi ba am 125. Kon bëgg naa combat bi.
Waaye Reug Reug nee na du may benn mag dara, ndax Reug Reug seetaan nga combat am ak Elton, Reug Reug seetaan nga combat am ak Gris 2. Bi mu ñëwee ci lutte avec frappe ba léegi amul kenn ku ko freiné. Lan moo tax nga jël Reug Reug?
Waaye yow, mag gi day magu dara. Mag gi mooy du magu dara, dañuy wax rek. Mag gi billaahi du magu dara. Mag gi du magu dara. Bu ñu demee ba ci kanam am du magu dara. Bala ñu avancé nag, ki waral lii tey, comme li ma ko waxaat ci presse bi rek, muy suma grand lii du jaan. Defe naa ni ñun dinañ am benn spécial boo xam ni dinañ ko def terrain Amadou Bari, muy Lirou Diane. Ñëpp xam am lum représenté Guédiawaye. Yow mën ngaa gis liiru di xuloo ci beneen dëkk lu dul Guédiawaye? Mën ngaa gis liiru di jàppal tànk benn dëkk bu dul Guédiawaye? Amul. Kon defe naa ni ñun jot nañu delloo ko njukkal, ñun mbëri. Suñ nee monument Guédiawaye te muy dëgg ci ñun, kon jot nañu delloo ko njukkal, te man dinaa ci dox, dinaa ci wax, incha Allah.
Lan la xanaa da ngay ñemewul Reug Reug? Dama ne la seetaan nga combat am ak Elton, seetaan nga ak combat am ak Gris 2, ba léegi répondre.
Xam nga làmb ju jot 3 ans.
Ah.
Làmb joo xam 3 ans la. Làmb joo xam ne bay ba la, bay ba la, làmb joo xam ne 3 ans la. Ñun ñëpp kenn ku ne dara dara mel ni métti. Bu desee 4 jours daa jare waxat lu ci des, c'est présenté jëf rek moo ci des, incha Allah.
Wax leen.
Ok, waaw. Bu njëkkee woon ci man rek du continuer, du kii bi dafa njëkkee woon ci man nag.
Nee na mbaalam fii la ko ser biir Géejawaay, mais bu paree ci yow génn.
Waaye mbaal du ñëw Géejawaay, ci géej ga la jëm. Mbaal wutul dara Géejawaay. Kuy mbaal da ngay mbaal jën. Ñun dañuy jën, ay doomu aadama lañ.
Yaat ma.
Keroog nee na la boo ko yenu, boo ko buddiwul ba ca kaw dina la buddi dóor ci suuf.
Ba boobu yàggatul, yéen ñëpp yéen a ngi yor seen bët di xëpp di xool.
Waaw, mais guy gi ki nga xamante ne mooy Reug Reug, dañ ko dékk micro moom mu wax si wàllum xeex. Ñu ni ko yaa dàq xeex guy gi, mu ni waaw. Mu ni biir làmb ak biti làmb moo la dàq xeex. Looy tontu si loolu?
Bu doon dañoo jiitu ci mbedd, man ak moom, caméra nekk fa, dara nekk fa, nu ma neex laa koy def. Waaye nag léegi réseaux sociaux yi dañoo bari ba ku jug rek lu la neex wax. Waaye yàggatul, dimanche soreetul. Ñi ne woon ñëpp dañ may duma. Yaakaar naa ko de.
Mais dama dégg nga ni.
Waaw.
Léon 2012.
Waaw.
Moom nga ni si combat bi, lu waral nga wax?
Bii moo raw. Ki may dajal nawloowu ma, respecté wu ma, tegul ne nit laa. Te bu xamoon may kan, dina jël disposition bu yàgg. Bu xamoon may kan, dina jël kiyam. Waaw.
Fadel, waaw. Fadel.
Ah, waaw.
Waaw, loolu moom bataille psychologique, kenn ku ne da ciy wax, mais man yooyu dama ci toll, xam naa sama bopp. Man su ma demoon ba mënuma affronter Reug Reug, yebu ma samay supporter, yebu ma koñ bi ma dëkk. Koñ bi ma dëkk, kuy noyee làmb fi nga bokk fii. Te bala nga ko xam, incha Allah dimanche nga ñëw, boo ñëwee di nga gis lu yéeme, lu leer nag laa lay wax. Kon yebu ma leen bay ñëw di dem di leen nax naan leen lii ak lii. 3 ans laa def di jàng xeex, lu ma am xeex moo ma ko gënal. Man dama mën a xeex, mais wanewu ma ko. Xam nga kañ lañ ko wane? Nee na mënu ma xeex na maam mu ñëw ci man. Su maamee ñëw ci man, ñu lëng ko mu ñibbi.
Guy gi Reug Reug bu fekk ci communication mu ne dafa def ci loxo bi ay millions, war koo commencé ci yow. Te est-ce que ñeme ngaa xeex ak Reug Reug?
Fadel, toog nañ di seetaan match Sénégal.
Waaw.
Man ak yow, mu ni dafa am lu def ci loxo yi, man ko yàlla na génn ci combat bi. Man li ma def sama loxo du ma ni na génn ci combat bi. Xam nga lu may ñaan? Mu déclenché sama xeex. Su ko defee ay mbokkam lëng ko ñu ñibbi.
Du xeex ak yow. Yëpp jox ko favori bàyyi la.
Waaw, man sama combat yi ma jox favori yëpp.
Naa fekk nga.
Yàlla na demee noonu. Waaye nag sunu papa Mbaye Gueye daa xuma bu am solo ak Boy Bambara, mu ni guy gi kenn mënu koo pronostiquer. Papa Mbaye Gueye, yàlla na ko yóbbu àjjana, mu ni guy gi kenn mënu koo pronostiquer. Boy Bambara tamit, maag Mbaye Diouf ñuy bëree, mu ni màgg bëre laa ma bëree daal, mu ni guy gi bay ñëw bàyyi ko ci làmb, kenn mënu koo pronostiquer. Sama papa Mor Faram, damay entraîné ba pare, mu woo ma ñëw, mu ni man du ma la conseillé, nekkal ci état rek. Te kooku il est champion d'Afrique, champion du monde, champion de Guédiawaye. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax te dañ koy bëre waale.
Guy gi, dama am benn question. Question bi ma am mooy dama gis mu def benn genre bataille psychologique sa diggante ak Balla Gaye 2.
Ah, yow père.
Sa diggante ak Balla Gaye 2, waaye sa diggante ak réew mi, waaye sa diggante ak
Non, c'est très bonne question. C'est très bonne question.
Ci loolu.
Attends, attends, moi je réponds la parole. Très bonne question. Père Mbow.
Waaw.
Père Mbow, posé nga lu am solo. Dama def keroog sorti. Jooy, sama xol moo tooy. Man kenn xool kenn ku xam ne doggule naa sax néew. Jooyu ma. Sama papa Mor Fara mii, man ak doomam ñoo ko sang. Ma dugal ko ci bàmmeel. Mujjee sama tànk rocc ko te jooyu ma. Te am na lu mu def ci man. Kon xamal bu ma jooy keroog am na lu tax. Mais la ma jooy moom, yàlla bu mu ko dal.
Lan nga jooy?
No, xaar rek, yàlla bu mu ko loolu. Sama grand nee na ma lii lu jàll mii bu ci waxaate du ma ci wax. Man damaa dégg ndigal, du ma ci wax. Mais dama ne li nga wax laa lay tontu. Yow da nga ni sama diggante ak Balla Gaye, Balla Gaye su ma diggante ak moom, su amee benn loo xam ne sama xol jàppal naa ko, yàlla bu ma daan combat bi. Yàlla bu ma daan, xam nga combat bi mooy suma àdduna ci làmb. Yàlla bu ma daan combat bi. Barke alxuraanu karim, nekk naa fu ma nekkul, moom ak Sa Thiès muy werante ci làmb ji bay nar a jàppante ko.
Dëgg la.
Di ma wax ay qualité yoo xam ne yegg suul ci man ne nii nga koy daane fii boo doggee sa nekk sax tifli, boo xëyee ñëw tifli.